Ah, ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Dossier yi dellu si fekk ko fa Medina, d'accord. Booba ñeenti goxa fa amoon: Bani Omrin, Bani Salim, Bani Bayadata, Bani Hëddi. Borom bay wax la toog, su toogee tëye jóg ne ko ndax Ibu Saaxo dafa toogam dafa xaw jamono ba mu koy jox tont, su fekkee gestuwul, sëggul, dafa teg ñaari nagi bëtam ci man ne ko mu ngi taxaw foofa. Sañ naa wax na xat xaama kooku rek foofu la xat mën a tàbbi ci lu wér a wér. Mu ngi taxaw boo koy xatuk taxqiiq. Xatuk taxliil nag mooy lu am te néew a am. Nga ne xat yuujudul baqiilu, baqiilu jekku firi xat yuujudu, xat yuujudu néew na bu mayee al baqiilu ko awaar, ko awaar néew na mu maye. Xat yuujudu al jawaadu, xatu tax siira ngoog, bari na bu mayee ku tabe, néew na bu mayee ku nay, bari na bu mayee ku tabe. Ku tabe joojoo tax xat ji firi bari, ku nay këlee tax xat ji firi néew. Xatuk taqrib nag mooy luy paree am te amagul, mooy xatuk li xamkat ba. Konoon allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi. Ne jàppkat yi xat xaamati salaati, ñi ngay jege ñi taxawal. Ki doon jàpp gaawtu tàbbi si mooy xat guy firi jegeñal. Yàlla wax ne maa teral doom aadama, dafa yaade teraanga joojoo tax ma teg ko loxo. Wala xat karam naa bànni aadama. Fooy añe? Ca saal ba. Soo soxlaa tuur ndox, dem ca duus ba. Fu fas di añe? Fa muy tuure ndox. Fu nag di añe? Fa muy tuure ndox. Wala xat karam naa bànni aadama. Fooy fanaan? Ca cabinet ba. Fooy waxtaane? Ca saal ba. Wala xad karam naa bànni aadama. Ñi ci des tout fa ñuy fanaan, fa la ñuy waxtaane. Wala xad karam naa bànni aadama. Looy lekke? Loxo. Soo noppee raxasu fomp. Ñi ci des ñëpp gémmiñ la ñuy xaañ. Wala xad karam naa bànni aadama. Boo bëggee jabar, bàyyi sëb jigéen, takki jigéeni jàmbur. Ñi ci des ñëpp lu ñu jot ba. Wala xad karam naa bànni aadama. Su toog jotee nga toog, su taxaw jotee nga taxaw, bu tëdd jotee nga tëdd. Waaw, xayr, yal na la Yàlla wuutal lu ko gën bi jaahi rasulillah. Man ci samay loxoy bopp sa lu jëm bi yàgg naa tabi. Imaamu Malik mi ñu ne ci ngiram, invitation la ñu def bu toll ni bii mbaa bu ko sut, ñu servi kuddu, servi paaka, boole ci fourchette baag si ci moom, mu boole yette yi delloo ko ki ko doon jox, ne ko wala xada karam naa bani aadam. Xanaa déggul alquran? Yàlla ne teral naa doomu aadama. Lu may doyee kuddu, lu may doole fourchette, lu may doyee paaka? Wala xada karam naa bani aadam. Baaraam yi tas fourchette la, tënk lii fattat kuddu la, wewi paaka la. Def nii. Wala xada karam naa bani aadam. Waaw, walaay jàggin jëf. Waaw, wewi paaka la de. Ma ne teraanga boobu Yàlla binde doomu aadama, préparé ko noonu mu judd, su négligé ba mu juróo ko torox àllaaxira, perdal jëmm ji, perdal xel mi, ba ñu soppi ko matta bu àllaaxira, moo waral suma radatnaahu asfala saafiliin. Yéen nga Abdourahman, benn jullit, benn jullit, benn xalaatu jullit mu ngay wecci malaayika. Benn doom aadama bu yéefar mbaama ko gën mbaam xuux, ndax préparation bi ñuy defal doomu aadama door ko indi ci tableau bi, su sàgganee sàggan ba mal départ ba mujje safara, mbaama ko gën. Waaw, seetal li ma la wax rek, xam-xamee te xel. Xam nga luy istiqlaal, indépendance? Xam nga prime pire Mooy sañ a jariñoo loo moom, sañ a jariñoo loo moom, sañ a dogalal sa bopp, mooy indépendance. Kon jëmm ji, sunu jëmm ñun ñëpp, ku ci ne yàgg nga ci àddina trop te dib jaam, parce que nit yàgg naa ki loxoom trop te mënu koo jariñ, am déet? Yàgg naa ki tànkam te jariñuwu ci. Bët yee ki gis lu yàgg te xamul li muy gis, làmmiñ wi ne bàcce wax te noppa di ay yëf di ci dugg yi génn, mënu koo ràññe. Xam nga lu waral loolu? Moo di xel miy giide. Booy door a juddu dafa mel ni tóontóor lu tojagul, nii lay façon, nii lay façon. Booy màgg di am weer, muy def tàcc ci côté, tàcc ci côté, ngay màgg muy toj, ngay màgg muy toj. Buy tojee nag commencé ubbeeku ndànk ndànk. Léegi indépendance am parce que sang baa ngi jóg, mu ngi giide si ci la bët di commencé gis lu weex ak lu ñuul ci ràññee. Muy toj nag ba bu yaay muucoo nga ree, xam ne kii ku muucu la. Muy toj ba boo déggee sa baatu yaay xamee ko jooy. Muy toj ba tànk ñett ñetti, muy toj ba loxo ba ma xëcc, muy toj ba bët xàmmee li muy gis, bañ sax mën a yëy. Jëmma jooju di xol te bokk ci cër yi, àndandoog ñoom départ andoo, te bi mu la ta wax dara doxul, mooy Rasulullah, mooy aynu rahmati rabbaniyati, mooy yàqusatul mutaaqiqatil haayitati bi markazil fuhmi. Njaay bu dul woon ak moom dara du am. Ñaari yëf, ñaari nit du ñu dem àjjana. Dooma laaj kan ak kan. Ku amul xel du tabbi àjjana. Nee ma kan? Ku amul ngor du ca dem. Dooma laaj lu tax. Ku am xel mooy dàkku lu ak seegul, ku am ngor mooy fay lu passé. Waxuma dëgg? Dama ne ku amul ngor du dem àjjana, ku amul xel du dem àjjana. Ma ne nga ne ma ne laaj ma lu tax. Nga ne lu tax? Ma ne ku amul xel du dàkku lu ñëwagul, du ko gëm, lu agseegul du ko waajal. Ku amul xel du waajal lu agseegul laa wax. Ku amul ngor du fay teraanga ju paase. Ñaar yi may lay bëgg a wax yu am importance la, ngeen déglu ko, ñu door a dugg ci jàng yi. Dama ne borom xelay dàkku lu agseegul, am déet? Lu agseegul. Ma ne leeru jantab tàkkusaan, ku mu nax ba ñi ñuy jënd pétrole nga tudde leen dof, daa ma see fanaan ci lëndëm. Ku amul xel du waajal lu agseegul, du ko gëm. Ma ne leeraayi jantub tàkkusaan bii, ku mu nax ba ñuy jëndi pétrole nga tudde leen dof, daa ma. Waaye kat ku sonn yi ñaara la sonn. Tëkkub toroxte boo gëm këla ka tëkku te nga dis gor su bañ toroxte, mbaa digéb teraanga boo gëmal këla ko dig te nga di gor soo xam ne waxula ci toroxte dara. Ku sonn ku mu doon yaar yoo la sonnal. Tëkkub toroxte, tëkkub toroxte bu nar a amee gàcce, boo xam ne këla ko tëkku wóolu nga ne mënal na la ko, sañal la ko, mbaa digéb teraanga boo xam ne këla ko dig wóor ne ne am na ko, mën na ko, ku sonn la loola sonnal. Xam nga ne wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadir. Xam nga ne ku gëm wax boobu, gëm ki ko wax, mu teg ci wujuhun yawma izin baasiratun tazunnu an yuf'ala biha faaqir. Ku gëm wax boobu, gëm ko ko wax, xam nga ne dootoo am jàmm ju tal. Gor su sonn su ne laa ne la ko sonnal digéb toroxte boo xam ne këla ko dig mën na ko, sañ ko. Tëkku laa wax, tëkkub toroxte boo xam ne këla ko tëkku mën na ko, sañ na ko, mbaa digéb teraanga boo xam ne këla ko dig mën na ko, antan na ko, am ko. Ku sonn ku ne looloo la tax a sonn. Boo gëstoo law jur coono ba la ko waral, tëkkub toroxte la bu jëm barab tey ànd ak seede, mu gëstu ko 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 tëkku, yëg ca kooka ak mën-mën ak sañ-sañ gu war a dal ci kawam.
Muy sonn nag pour lu ko musal ca toroxte loola. Gor goo gis muy sonn gu nekk lool la, wala boog digeb teraanga bu jëm barab mu gëstu ko ko dige, fekk mu di lu mu mën antan ka mu yëngu ngir loolu. Yooyu ñaar rekk a tax ku yëngu-yëngu. Ma ne xam nga ne wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadir, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñu sës ci rakk rëkk rëkk, aaya doxu fi, sumun doxu fi, ruban doxu fi, araf doxu fi, baat doxu fi, ndax mu teer rek ñu ne wujuhun yawma izin nit baasiratun tuzunnu, tuzunnu baax na, tuzunnu baax na, an yufxal biha faaqir. Yooyu ñaar yu soo ràpp lu nekk di lii, kenn ku nekk ñu dàqale jëmale ca. Amula pexe mu la dëppaloo, amula doole ju la teggiloo, nar faa juuxi. Moo tax laa ne ku am xel ku yëngu ku ne yooyu ñaar la tax di yëngu. Kon mim pexe ñaawul, dëngul. Boo gisee Yàlla topp doomu aadama, Yàlla xal lu dul doomu aadama du dara lu dul xel. Xel mi rekk tax. Ku mu duma xel a tax, ku mu teral xel a tax. Ba mu ko bindee ba mu noppi, te bànneex la jëkk binda ba mu pare, daf ko ne kaay. Bànneex jox ko ginnaaw di dem. Mu ne ko kaay. Bànneex fetal di dem. Mu seetlu ko, fekk ko ca dem nga, ne ko demal. Bànneex ne jasub wëlbati. Mu ne ko demal, mu waaxu jëm si ci moom. Sun borom ne bànneex demal, mu waaxu jëm si ci moom. Mu ne ko toogal, mu taxaw. Mu ne bànneex toogal, mu taxaw. Ba mu yàgg mu wëlbati ko ne ko continuer taxaw, mu toog. Mu ne ko continuer taxaw, mu toog. Mu ne bànneex maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Ni borom bi uuteeg mbindeef yi ak ni ñu amee différence, su bànneex naree yemale boppam ak boromam, laaj na liggéey. Yàlla binda xel, binda xiif, binda safara, binda mbugal, dugal ca bànneex, bugal ko 100 at, génnee ko, na ko dama ne maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Mu digal ko dem, mu dikk. Mu digal ko dikk, mu dem. Mu bind nag lu ñuy wax xiif, sànni ko ca. 10 at rek la ci am, mu génnee ko, ne ko maay kan? Mu ne ko yaay borom bi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne maay jaam bu doyadi bi. Mu ne maa ngi signalé ne ku ci sa bakkan diri ëllëg jëme la fu la neexul, yet wi la koy tourneel mooy yetu xiifloo ko. Gisula bu weeru koore bàkkaar yi niiw. Lu xel di dem ñaar rek day fekk koll bi dam. Waaye bu rësee rek ñaare wëlbati bakkan dal di yomb. Mu door a bind xel nag, ne ko kaay, xel daw ñëw. Mu ne ko demal, mu jox ko gannaaw di dem. Mu ne ko dëjul, mu toog. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko maay kan? Mu ne ko yaay buur bu tedd bi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay jaam bu néew doole bi. Suñ borom teg ko loxo, ne ko giñ naa ci sama màgg ne ku ma teral ëllëg yaa tax, ku ma duma ëllëg yaa tax. Ci yow laay feye ku ma fay, ci yow laay toroxale ku ma toroxal. Rasulullaay ne na bi yëf yépp pare te kenn ñëwagul, maa fi jëkk. May nañ ma distance bu yaatu it ba vérifié naa yépp. Lu dëpp wëlbati naa la, lu traversé ma taxawal la, lu toog ma yëkkati la, lu taxawoon ma dëj la, ba gis lépp, lépp. Waaye fekk naa mboolem yëf yi ginnaaw bi Yàlla jëlee yi mu ci soxla, bi mu séddoo ba noppi, yi ci des pour nit ñi, vérifié naa leen tout, xel gën ci. Afdalu ma qusima al insaanu al aqal. Xam nga ni ko arab tudde, xam nga lu na arab tudde xel, frein. Moo laa freiné bi du dugg ci luy jur toroxte mbaa gàcce. Soo ko amul rek, soo amul xel rek, oto bu amul Boo amul frein, daanu ci kàmbak, dal ci kaw taax ak sooro xoog nit dalay dal di yomb. Xel ci la yàllay fee, ci lay duma. Moo tax doomu aadama wëlëre su la ko joxee nag nga ne ñu mag moom jariñoo woo ci dara, amul lu mu la mën a niital lu ak seegul nga turwee ko mu agsi di noona, amul lu mu la mën a xëccal lu dànd mu agsi di noona. Kon soxlawulaa jox, dafa wëloore trop. Ku ko Yàlla jox ku mu doon dina la contrôler, foog mu wéet ak yow contrôler foo ko sànk ak noo ko sànk.
فما استولى إدراك يمن بك لي قليب مغرم يا سيدي وحشاشة محشوة بها وقيا وإذا سكت ففيك تمسيك يمن وإذا نطقت فمدح وليقين وإذا سمعت فعنك قولا ينندي وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا.
وشك البعير إليك حين رآك ودعوت أشجارا أتلك مقياتا وزاد إليك مجيبة لنداك والماء فاض براحتيك وصبحت جمر صاب الفضل في يمناك وعليك ذللت الغمامة في الورى ينتهي الممد والجسم حن إلى كريم لقاك هذا ولا أثر لمشيك في الثرى والصخر قد غاست به قدماك وشفيت السلعات من أمراضي وملأت كل الأرض من جدواك ورددت عين قتادة بعد العمى وابن الحسين شفيته بشفاك وكذا حبيب وابن أبرا بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك ينا والي تركج من رمد به داويته في خيبر فاشفي بطيب لماك وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما أحيا وقد أرباك ومست الشاة لأم معبد بعدما نشفت فضرت من شفاء رقياك ودعوت عام الخلق جيرا معلنا فانهل قطر الصحب حين دعاك من ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك طوان سامعين نداك سنيا وقفت دين الكفر يا لم الهدى محمد الأمين.
Fi mu ne nii néew na ku dee yóbbuwaale 40 kilos yiw ak 40 kilos tiyaabo. Néew na ñu doon góor a ko mën mu balance 40 kilos yiw, 40 kilos tiyaabo nga yóbbuwaale ko. Góor ñi piir ko mën. Li xew daal 250 tonnes ci bàkkaar ak 100 kilos yiw. Waaw, kii ku ko bàyyi noonu musiba du ko dal. Bañ a xaw a dee comme mu ngi en dépôt, parce que ku dee dañ lay def dépôt, mooy barsax balaa ñu laa jugé ñëpp dee. Foofu nga fi tëdd nag la la say bokk di fàttaliku ci ñaan ak i sarax, ngay sa poids di yokku bala di beese ba nga dabe balaa ñoo suuf li ñëpp a jóg fekk nga jekk. Am déet? Ah, affaire bi nii la. Man bu ma dee, ñi mu fekk ñuy dund te jegeñ ma, bu kenn wax ne yem na fi. Bu ngeen amee ay nag, rey leen tout, rey ginaar yi, def omelette, def sombi, def xam nga caaxaanuma de. Billaay dëgg lay wax. Gis nga jullit bu dee, xam nga lu ci war? Fecc. Waaw, fecc danger, fecc bu baax tëb kii, ndax xéewal gu rëy gu naqaree am te xéewal cant ca war. Ki jare jooy daal mooy ki ñuy taxañ suuli te musula jullil Yàlla, musul wax laa ilaha illallah. Kooku ne dina rëccu lu mu doon juddoo. Waaye laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, jaxasoo jullit yi nga dee ci seen loxo, ñu gunge la yóbbu ñëw, kooku sant Yàlla rek ci war. Jarga sama rakk la, baayam ak sama baaye bokk baay. Baayam la sama baay jëkk am ci taalibi. Ma fab sama jarbaat may ko ko, mu deele bërki démb, maa jiitu ca tàgge ba. Bi ma agsee seen ko fi tuuti, ma wàññeeku. Bi ma jaaree ci suba maag sama kooku may gunge, Maa ngi ko daan kër jar gàngale, xam nga lu ma dal, waaye maa fa waroon a jëkk, waaye ba ngoon léegi bi may ñëw maag sama soxna ak ñi mu àndal, maa ngi naan leen kër jar gàngale maa fa waroon a jëkk, waaye bu subaa ma dem fa. Soo dëkkee ci biir mbokk nag ndeele ñi la gën a jege gisula leen, doo gudda tànk, da ngay toog sa kër ba gis ñëpp. Yow waruloo woon a ñëw fii, ma di la fekk fii, doxal ñibbi. Waaw, tuuti ma ñibbi, tuuti ma ne leen naka la ñibbi mbaa ma ñibbi, ndax maay magam, maay gorom, te it jowaale wu ma kenn. Ndax léeg-léeg nga gis ku deele fàttey mbokkam di fab ñeneen di def ci tàgg bi ngir utu tuur, te ñooñu duñ la ñaanal, duñ fa teew. Ñàkk fayda rawul loolu, complexe rawul loolu. Ñi lay wuy di la jàppale tudd leen, bu yeboo sax ñàkk daraja ni bu saaxo, waaye fab ku nganda nganda diw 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 sax buñ ko ne doon nañ ne tudd ci tàgg bi, mu ne kooku kan la, kii du ñàkk fayda. Yàlla defal na nu nag sutura, yàlla na yokk. Ustaas kaa ngi maamam di waliyu kaamil bu kenn werantewul, maam maas kaa ko prix mi mosu cee jóg. Yàlla dogal na sax dañu fàtte sunu kaamil, moo nu faf abal kaamilam. Ma bëggoon ñu jublu ci kaamil bi. Ablaay ak i way juram, sunu yaay ju baax ji fi war a bërki démb, ak sunuy way jur nun ak jullit yépp. Waa barsàq bu ñu dajee ci yërmande Yàlla, ñuy ñëw nag ci kaw suuf si, ñaanal sunu bopp, ñaanal réew mi, Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi sutura. Dëgg la, nit ñaa ngi wax nawet bi, nawet bi, nawet bi, waaye ma wax la benn baat Siise, réew mi ñi fi gën a neex dund ñoo fi gën a néew taw. Waaw, àddina bi ñi gën a neex dund ñoo gën a néew taw, kon dund bi nekkul ci taw bi. Jëf ñi doon jàng, ñi doon sikkar, ñi doon def salaatu ala nabi, ñi nekkoon ci ismul jalil bi ñuy wax amin, ñi doon wër nit ñi ak ñi fi joxe dara, lépp day bokk di tiyaaba bu fekki Abdallahi ca la mu jotoon a def ak lañ ko defal keroog. Seen mbokk di sunu xarit Adama Ndaw jox na fi ñi doon jàng 2000, ñi doon wërit indi nañu lu am solo. Moo kaamil bi nag ak luñ fi def ba bërset, yàlla na ko Yàlla def muy yiw, mu yokkale ko Ablaay foo am daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baytihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an Cheikh Tijani wa kullu man ta'allaqa bi ashyalihi wa li jami'i a'immatil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada wa waliyyika al-Mujtaba wa aminika ala wahyi as-samaa wa a'ini ala sunnatihi wa amitna ala millatihi waj'alna min ahli shafaa'atihi wa anzurna bi zumratihi wasqina min awdihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al sawaba qira'atina hadhihi liman ja'altahu sababan li ijtima'ina hadha وآتيه بالقرآن في قبره الشاعة الواشعة والهجة البالغة والقول الرابط ونور المستبين في اللعد المظلم وجاف الأرض عن جنبيه وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتيه بالقرآن الأمن يوم فصل الأكبر والرقاء عند الشدة
وتثقيل الميزان عند الخفة، وتيسير الإذاب يوم الأسرة، والورود إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ما أتاك به من أسنة فتقبلها، وما أتاك به من سيئة فتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك الحديث هدية واصلة ورحمة متسلة منك إلى روح عبدك وابن عبدك عبد الله سار وإلى جميع المسلمين والمسلمات. اللهم فلأوصل ثواب سالك إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه. Am na ñuy jàng اللهم اكرم به مقامه ويسر به إذابه وضاعف به ثوابه واجعل رائق المقتوم غرابه. اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.